Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbiru Ñaa Xarañ Loo, Boucher Ketchup, muy loo xam ne daal xew na ma yéem daal. Xam naa bu ma mënee am Adamo, moom mi nga xam ne daanaka mën nañu wax ni sax moo gën a yëkkati yëf yi, su ma ko mënee am en direct dana ma gënal. Xaw ma fu Adamo féete nag.
Sa PDG mu woo ko.
Waaw, PDG ba mu mënee jotal Adamo ko jotal ma ko mu dugg. Ah d'accord. Kon Adamo du dispo, mais gis nañu mu génn ne Ñaa Xarañ Loo dañ ko humilier, wane ay preuve am. Xam nga moom nee na lépp lu muy def ci ay preuve la koy teg. Gis nañ vidéo yoo xam ne Ñaa Xarañ Loo mu ngi jël Youssou Ndour ci coulisse bi, Youssou Ndour faalew ko. Man je me dis que ni artiste bu toll ni Youssou Ndour jox nit ñi rendez-vous fu toll ni Bercy, nit ñi waajal ko, mu koy waaj di ko waaj di ko waaj di ko waaj ba mu des lu dul yéeg. Youssou Ndour buy yéeg sur scène dafay nekk beneen Youssou Ndour, maanaam dafay concentré wu ci objectif am, ba tax na li nekk ci wetam yépp du ko gis. La muy gis mooy scène am, dem yéeg def li muy def, wàccaat. Ñu bari jàpp nañ ni humilier la, man loolu laa wax, man loolu laa ko xalaatee. Beneen bi moom wanewaat na beneen preuve, moom Adamo dellu ne gis nañ vidéo yoo xam ne Mbaye Dieye Faye mu ngi ci wax ak Boucher naan ko li gën a neex mooy ñu woole ci mbir. Ah, am na keneen ku ci waxaat sax, xaw ma nu mu tudd.
Sidaat Thioune.
Sidaat Thioune naan ngénte buñ la ci woowul nangam nangam, mbir buñ la ci woowee dafay neex nga nekk ca, mais buñ la ci woowul da boo fa nekkee da ngay jàpp ne loo def yaa yàq yëf yi. Donc yooyu yëpp gaa yi jàpp nañ ne dañ koy jëmale ci Ñaa Xarañ Loo, ndax Boucher lañ doon waxal jamono jooju, ci sinabam lañ koy waxee. Est-ce que dëggantaan humiliation la? Benn bi Mbaye Dieye Faye moo wax, benn bi Sidaat Thioune. Loolu naka koy jàngatee, Ndeye Gueye, humiliation la wala lan la?
Yow la wax ne ngay apparenté wu man dama feebar, jëlal gàddul affaire.
Non, man moom franchement bi ma seetaanee loolu sànq, parce que tamit wax bu dofee nopp ya koy dégg dofuñu. Wax moom bu dofee nopp ya koy dégg dofuñu. Mais man dafa am loo xam ne rek xaaruma ko woon quoi. Am yenn kàddu yoo xam ne du ci ay kilifa laa koy xaar muy génn. Loolu rek moo ma ci xaw a choqué. Waaw, nit moom pour man nit li may wax chaque jour rek ñu naa ma dangaa bari histoire, dangaa bari problème. Man Aliou, danga may gis ci programme yu bari.
Waaw, man lool moo ma jaaxal. Man léegi yu baree bare duñ la ci seen. Yu baree bare duma la ci seen yow.
Man awma xaalis bu may daggalee kii yëpp kenn billet. Man billet 800 000 wala 700 000 di ko dagg, di dem ci luñ ma woowul.
D'accord, loolu damay fulla moom.
Dëgg la li Mbaye Dieye Faye wax, dëgg la de. Li mu wax, li mu ko waxee, wax ji mu wax, Olof Njaay ko wax, mais xaw ma ko moom wax ji nag. Wax ji mu wax, Olof Njaay ko wax. Soo demee fu ñu la woowul da ngay xat, tu te sens pas à l'aise.
Doo firi, wallaay ndeysaan.
Waaye tamit cër am na. Nit bu la yëgee fonk la, am fu mu la teg, paas dëkk ak dëkk ñëw. Bu ñëwee war nañ ko mën a sagal.
Ak loo ko ñàkk a woowoo.
Ak loo ko ñàkk a woowoo, bu ñëwee war nga ko mën a sagal. Ñun teraanga rek la ñu xam.
D'accord.
Peut-être Mbaye Dieye Faye war na mën a wax ji, war na ko mën a jëlee, du ko jëlee dara de.
Kaf rek day kaf.
Kaf mook Sidaat. Mais après wax ji ak am solo nag. Maa xam nga ni man amul ku ma woowul, àdduna bépp a ma woo di ma laaj ndax yaa nga Paris.
Man de jàppoon naa ne léegi dana yëg ca kaw seen ba.
Déggoo li ma la wax, man aw ma xaalis bu ma yàqalee kenn, man aw ma ko. Benn yoon laa ko def bi Wally Seck di tëgg kiyam bi, Dôme de Paris bi.
Waaw.
Maa daggal sama bopp bi tàgguma Wally Seck. Maa jëlal sama bopp hôtel, tàgguma Wally Seck. Ba ma demee répétition, Njaga woo ma ni ma foo nekk, ma ne ko maa ngi répétition.
Wala ni ma foo dal, ma wax ko fi ma dal, mu ne ma jóge fa ñëwal fii. Ma ne ko bàyyil ma resté foofu. Ah, sa ñëw surprise, mais Ndeye Gueye kañ nga ñëw? Loolu mooy àdduna. Dëgg la, nit tamit doo jël lépp wéer ko ko. Su fekkee da nga ko bëgg, da nga ko bëgg, dafa am noo koy dimbalee tuuti. Ba soirée passée dafa yëkkati ay euro yu bari jox ma. Mais man du ma woo fu, du ma dem fuñ ma woowewul. Amul ku ma woowul laa la wax. Yaakaar ni maa ngi Paris. Man leen man dew ma, maa ngi sama kër toog. Rax ci dolli beneen bi mooy sax man sama passeport le 16 mars ba léegi laa ko gëj a teg bët man.
Lu waral lool?
Le 16 mars man Ndeye Gueye laa gëj a teg sama passeport bët.
Ban mars? Mars bële?
Mars bii ñu génn.
Ah, bii ñu génn.
Le 16 mars man laa gëj a teg sama passeport bët, gisuma ko. Ndax xam nga lu tax? Dama ni woon sax duma ci wax parce que sama passeport, sama visa dafa jeex. Dañ ma mayoon visa bu gudd quoi.
Waaw.
Mu jeex kon dew ma ko ndax corona bi ma doon ko renouveler. Mais le 16 mars laa déposé ba léegi ambassade France mënu maa fexe ba jot sama passeport.
Ambassade France, il faut rendre le Gueye,
Du man kese ah. Def nañ ko ñu bari.
Même Pape Sidi Fall.
Def nañ ko ñu bari. Bind naa mail jox leen, demal naa fa sam bopp. Mais ba léegi mënu maa fexe jox sam passeport. Nañ ma jox sam passeport. Léegi nañ man léegi nañ ma delloo sama yëf léegi ambassade France. Delloo leen ma sama yëf.
Oh la France.
Mais li ma la mën a xamal rek mooy boo demee fu ñu la woowewul dañ lay tuutal, dañ lay ñàkkal fayda, dañ lay xeeb. Comprendre nga? Moo tax man Ndeye Gueye yu bari kenn du ma ci gis.
D'accord.
Yu bari kenn du ma ci gis. Buñ ma woowee nag yëkkati sa téléphone, ah man kat ma sœur wala ma fille damaa bëgg nga ñëw wala grande sœur, damay dem. Damay jaayante dem de.
Ah, yëg-yëg dafa am solo.
Ok, mais nag boole woo ma ci dara, yëgaloo ma sa xew, defaloo ma dara. Moom sama jëkkër ji ba ko fi, war ko toggal añ, war ko toggal reer. Mu nekk ci préparation combat, ma bàyyi ko fi di dem fenn te kenn fayu ma, kenn woowu ma, kenn boolewu ma ci, def ma fa dara. Ndax waxante dëgg.
Ah, ndey du def yooyu.
Ah, j'ai rien à faire là-bas.
Ah, Ndey du def yooyu.
waxante dëgg nag. Je suis désolé.
Waaye man je crois pas que Mbaye Dieye am na jotu gaaruwaale ni ko sénégalais di Du gaaruwaale daal moom, kilifa gu doon ni Mbaye Gueye moom foog naa am na yeneen yum tal Mbaye kii.
Ah, doy na waar de.
Aliou.
Boode waaw.
Ñaa xarañ loo su ma nekkoon conseiller man. Ñaa.
Waaw.
Ñaa dafa waxtaanul.
Bien dit.
Parce que ñaa bi mu juddoogul, ñooñu mu demoon fekk ji ñu ngi doon mbalax. Ñaa juddu ba nekk fi mag, jàng fi sinap bay sinap, fekk paaya di mbalax. Yaa ngi dégg?
Yàlla gudd fan.
Moom moo gën a xam ni ñooñu yoruñu xelum. Ñaa dafa dem défendre comme sénégalais.
Wallaahi waxati ko de.
Mais ñi mu fekk ñoo xamul ñaa li muy dox. Ba pare buñ wax naa la ñooñu ama xam nga yow lii rek moo lay wan ni seeni way jarul déglu. Ñu xam ni ñoom dong ànduñu. Boo àndul dooma wayal may àndaa. Mais dama ni moom dafa xam nga xale la. Waxal ñoo ko mag fuuf.
Ñaa.
Am na wala amul?
Waaw.
Xale bu bàyyee li muy def dem fekki ay mag. Doole jooju mu taxawee di ko def kooku ci joxoon ci ñoom ñooñu mu xam. Parce que doole ja yoratuñ ko. Yaa ngi dégg? Mu ñëw di xale nga war ko encourager, defoo ko, humilier ko, nekk ci kii jaar fii, kii jaar fii. Dama ne kaa ma wax la dara. Gis nga dañ ni àndi xale kese baaxut, àndi mag kese kese baaxut. Est-ce que xam nga lu tax ñuy wax loolu?
Lu tax?
Parce que bu dee doole la, xale moo ko yor. Bu dee xalaat, mag a ko yor. Mag moo xoola mbooloo boo gis ñu ne mbooloo mi am jàmm tasul, ma maga fa xam lu ne noppi. Xoola luy boole ay nit kenn waratu ko jàngal Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye. Li Thione Seck doon woy, mbooloo kenn du ko ñeme, dañ koy miin. Yaa ngi dégg? Mu ne raf la jigul ndaanaan jigul sëriñu tariyaax. Yaa ngi dégg? Parce que gis nga tey showbiz, bu ñu nee la si showbiz nga bokk, Aliou, vraiment demal xaru ji. Xam nga ñii li ñu jàppee showbiz, ku si nekk loo mën a lekk sa moroom nga lekk ko.
Waaw. Ndeysaan.
Boo amul intérêt si sa moroom xas ko.
Ndeysaan.
Xoola plateau sax dañ fay dem di buuxante. Ay diw moo waral lii, diw moo waral. Man nu ma gisee daal ni ñuy jàppee showbiz, bu dee loolu mooy showbiz, Aliou, showbiz baaxul. Léeg-léeg tey mun ngaa gis tey jii ñaa xarañ loo munoon na ñëw de, kenn nekk ci staffu Youssou Ndour gis ni ñaa fi ñu ko war a teg teguñu ko fa. Yow même bu ko Youssou Ndour faalewul, nga mel ni Youssoo ko faale. Loolu la ñuy doyee ay nit.
Lu may doye leneen. Ma ñëw ci Waly Seck, Waly yëgul ni ñëw naa. Mbay si Njaay jóg ñëw. Xoola, ma wax la benn affaire. Ñun bu ñu nekkee fii di waxtaan, damay wax ay dëgg rek, mais Mbay si léeg-léeg daf may woo di ne ma: ah, li nga wax nii kat baax na, lii baaxul, lii lii nangam nangam, di ma wax ay dëgg. Kooku bu ko neexoon mu noppi. Am na wala amul?
Effectivement.
Xoolal, nit booy ànd ak moom, da ngaa war a ànd ak moom te bul séenu ci moom dara, séenul Yàlla. Aliou, ànd bi léegi Yàlla moo fa newatul. Boo ma yëgalul, joxoo ma xaalis, du ma fa ñëw. Ak sa moroom yépp dem nañ, demoo. Loolu moo xatal géew bi.
Waaw, loolu la de, loolu la de, loolu la de.
Tey boo fi desee, ñu naan Ndeye Gueye, yow de sa moroom yépp dem nañ Bercy, nga des.
Ay li ma ko dégg.
Waa léegi bu dee Ndeye Gueye gëmul Yàlla, Ndeye Gueye nag propagande bu nekk dana ci dugg.
Man.
Buñ la yóbboo Bercy, non, damay jël exemple rek.
Non, waaw, man
Buñ la yóbboo Bercy, ka ñu yóbbu Bercy, kiñ fi bàyyi mu naan kooku de xewi na. Yaa ngi dégg? Mais affaire yi kat dem ak ki fi des yëpp, gisal équipe nationale kay football ak joueurs yi ñu fi bàyyi yëpp ay joueurs lañ.
Mais Capo Gérard, du ma.
Yaa ngi dégg?
Du ma.
Sa micro bi, waaw.
Capo Jazz bi.
Aliou.
Du ma bàyyi ah.
Ma wax la benn affaire.
Tey nga maa bàyyi ngir Yàlla.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga ñii ni ñuy defee showbiz, segam seen ponkal yi ñoo mënta régler showbiz daal. Wax dëgg Yàlla, ah, nañ yaakaar si xale yu ndaw yi.
D'accord.
Wax rek.
Mu ngi noonu.
Tey cool yi, coowal booy yi dañ koo doon. Yow benn plateau ngeen ne fa, ah, lu ne di fa xew. Ñii ñu rusloo leen, ñii ñu yëkkati leen, ñii ñu teg fii, ñii ñu teg fee.
En tout cas
Boo mënul wayal sa bopp, doo ma wayal man.
En tout cas li xew Bercy yaatu na, kaa ñaa xarañ loo boobu ak Mbaye Dieye Faye ak yu mel
Ñaa daal li mu war a def la def. Dem na.
Waaw.
Dem na ak lu mu mën a demee, dem na. Dama lay jàpp comme ni ma la war a jàppee ba beneen yoon. Booy ñibbi wax wax la, am na looy wax nit dootul jaar sa boor. Am na wala amul? Bu benn sinapeur nekkee foofu, ñaari sinapeur nekk fa, gën ta baax.
Waaw, day gën a yaatu de.
Waxal ba pare artistes yi, kaa ma wax la benn affaire. Ñoom nit ñi ñu ngi leen di jaxase, ñuy xuloo seen biir. Bu ñu xulooyee ñooy ñàkk. Musique lu ñu war a boola, musique booloo koy def. Boo leen tàqalikoo doo leen def musique. Xanaa loolu musique booloo moo koy def.
Effectivement, loolu moom ñu bari.
Musique, xoola, musique mënoo ko partager, Aliou. Kii dem taxaw fee, kii dem taxaw fële, da ngay perte, kii perte. Yaa ngi dégg? Mais musique moo nekk lu xam ne kenn mënu ko séddoo, il faut ngeen bokk ko. Léegi boo dégloo waxu nit ñi, doo ànd ak kenn, sa carrière yëpp da ngay perte.
Am na ci
Te am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci artiste bi, lu ñu yóbbu seen kër rek la ñuy wër. Ñenn ñi di wut buzz, ñenn ñi di ci nax xale yu jigéen ñi, ñenn ñi bëgg a tukki. Yooyu yëpp mi ngi ci biir. Waxal rek ah.
Donc mu ngi noonu. En tout cas dañuy gën a xuus ci biir Bercy boobule, génn ci cas boobu. May laaj Ousmane benn élément boo xam ne mu préparal ma ñaar. Bi ñu jiitu, na ma jox élément bi nga xam ne ci la Youssou Ndour di expliquer li nga doon wax sànq, muy Omar Pène, li waral mu teew ci Bercy ren bii. Ba ca topp, na ma préparer élément prestation wu Titi bi nga xam ne moo jommal àdduna. Donc bi jiitu lay laaj mooy élément Omar Pène bi, fi ko Youssou Ndour di waxee ci suñu naataangoo yi nekk ci, wala boog boobu sax mu ngi ko waxee ci micro RTS 1, mais vidéo bi ñun Feeling Dakar ñoo ko amal suñu bopp. Donc Ousmane, bu dee baax na nga jox ñu vidéo bi, ñu ñëwaat.
S'il vous plaît. Soirée bi jeex na. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sama papa ji.
Mais on ne peut pas, il n'y a pas de mots. Je suis tellement heureux déjà dans le contexte que ce concert se passe dans de magnifiques conditions et que j'ai pu retrouver mon public avec beaucoup d'émotions, aussi beaucoup de dynamisme. Non, je suis très heureux et puis bon, voilà. Je sens que tout le monde a eu sa dose ce soir et sunu jaan wàcc na, notre serpent est descendu. Waaw, bégte bu mag laa am ndax xam nga li fi xew yëpp ci diggante bi dafa fii 5 ans ñu ngi woon fii ak li fi xew yëpp, mais dama kontaan di ko gis ci sama diggante bët nit ñi, di gis seen réaction. Il y avait beaucoup d'émotions, beaucoup de fêtes, beaucoup de fierté aussi par plein de choses et je crois que
Ah, ci wolof, ci wolof, grand, ci wolof. Youssou Ndour daa sonn waaye daa sonn.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Hommage Omar Pène bi ci wolof rek, grand.
Waaw, Omar Pène moom, xam ngeen Omar Pène, histoire am ak Youssou Ndour. Histoire bu yàgg la. Sama xarit la. Mais li waral tey lii mooy sama doom Birane, nga xamee ni que buñ koy tudd, jabaru Omar Pène muy Banda Ndiaye moo ko téewoon nii. Mu ñëw fan mi seet si ma ne: "Papa, dama xool yëpp, gis naa ne que papa Omar Pène joué wul Bercy. Mais dama bëggoon vraiment bi yoon bi doon surprise, bëgguma la bett noonu nag, parce que xam naa sa diggante moom." Après, il me l'a amené, ils ont arrangé tout, il me l'a amené dans l'après-midi, j'étais très ému. Et le soir, on a célébré le grand Omar Pène, qui est une icône, une légende, baobab la ci biir musique africaine ak sénégalaise. Et je pense que li ñu ko wax rek moom mooy xaritu xale yi, moo nekk ci xolu xale yi. Kon nag Omar, li ñu ko ñaanal ci way wi sànq avec beaucoup d'humour, moom mooy dundal. Vraiment, j'étais très content. Je pense que c'est un Bercy qui marque.
Rendez-vous quand?
Merci, merci. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Père, kontaan nañu.
Jaajëf. Merci.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee ak ñun, dégg ko ak ñun, Jimbori sànq doon nga ko junju, nee na Omar Pène li ko fi indi mooy Birane moo ko dox indil ko Omar Pène, surprise la ci moom.
Alioune. Jimbori, may ma tuuti rek, dama bëgg a leeral benn affaire. Man duma xalab Youssou Ndour, man duma blâmer Youssou Ndour, parce que man gannaaw dama koy wax fu ma toll. Man gannaaw Yàlla ak yonent bi, tey lu ma am ci aar, Youssou Ndour la. Man Alioune, man lu ma am ci aar, Youssou Ndour la. Dëgg la, man marqué naa sama empreinte, mais gannaaw Yàlla ak yonent bi, man lu ma am ci aar, Youssou Ndour la. Bañ naa ko ba papa sax laa koy wooyee, du dégg Youssou mukk. Papa, fu ma dajeek moom, papa laa koy wax. Te fu ma gis lu nit ñi bari bari, dina ñëw ba ci man, xëcc sama loxo, jóg taxaw ak man, ma jóg taxaw ak man, mu wax ak man, ma dem. Recevoir na ma maag sama jëkkër jamono yële, dana sax woon bu ma ko wax, bu su ma ko waxee daf may bàyyi. Yëkkati teraanga bu bari jox ñu ko maag sama jëkkër. Man duma xalab Youssou Ndour, mais man li may wax yemalewu ma ko ci Youssou Ndour kese. Wally Seck mii laa wax, Wally Seck mii.
Waaw.
Mii nii nii, su ma yëgalul yëfam du ma ci dem. Dama bëgg nit ñi comprendre loolu.
Yow daal na la nit ki yëgal yëg la.
Kay man ku ma yëgalul du ma ci dem.
Waxoon nga ko bañ.
Non, dafa am luy tax may, non, Jimbori, il faut may expliquer loolu pour sénégalais yi comprendre.
Pour kan nga koy
Non, expliquer, expliquer wu ma la yow. Parce que yow man aw ma benn rendre benn compte bu ma lay rendre yow.
Man ngay rendre compte, Ndeye Gueye.
Yow waay, kii naa ko rendre compte.
Yow Yow mii yaa wérul.
Di wér na sax. Man li may seetaan lay rendre compte.
Yow yaa wérul. Mais léegi nan lañ fiy nekkee ngay wax wax bu paase?
Damay wax ba mu neex.
Daggal li nga waxoon sànq nga dugalaat ko. Moo gën, parce que lii nga waxoon.
Lii laay wax ci Youssou Ndour par force, par force.
Bul ma taat man, kan moo la wax Ndeye Gueye bul wax si Youssou Ndour?
Moo sama jàmm waaye.
Waxal.
Yow yaa may bëgg a yëngal nag de.
Man lu ma lay Ma ni xoola.
Da nga feebar nag moo tax nga fuuy ni. Aline.
Lu may yëngalee?
Fexe naa ba café ñëw, naan na café gi ba baa ngi seet mu bëgg maa yeb.
Yow may ñu sa papa la. Woo na ñëpp, woowu la, may ñu jàmm waay.
Léegi.
Bul wax loolu de.
Non, may
Bul waxati loolu de.
Léegi lay wax ci Omar Pène bi.
Non, def nañ lu nice, franchement parler. Lii ba mu waree am sax du tey, dafa waroon a yàgg. Youssou Ndour bi mu waree invité Omar Pène du tey, moom sax invité wu ko, li mu wax Birane.
Birane moo ko dox.
Mais ba mu waree am du tey, ndax Omar Pène c'est un monument. Omar Pène, Baaba Maal, Ismaïla Lo, Souleymane Faye, Cheikh Lo, Assane Mboup, pardon, Assane Mboup, ñooñu ñëpp papa da leen waroon invité Bercy. Retrouvaille, dañuy wax retrouvaille Bercy.
Waaw.
Loolu mooy retrouvaille.
D'accord.
Maa xam nga loolu.
Retrouvaille ponkal yi quoi.
Waaw, retrouvaille ponkal yi.
Ay ñoom Baaba Maal, ay ñoom Assane Mboup.
Comme Yàlla dogal na Thione Seck jaar na fa ba pare, suñu borom dogal na li muy dogal, mais war bi invité waat if dëgg la invité Omar Pène bii dara dàq ko. Son bi moom, son boobu moom ñëpp ko bëgg. It la boobu, it la àdduna bépp ko bëgg. Son boobu du xew yi, mais ay bu ci raxoon ay ñoom Baaba Maal ak consort googu noonu. Birane moom il est intelligent, moom day liggéey te boolewul dara ak wax, doo ko dégg ci dara. Te ku nekk lii ngay ñaan Yàlla, boo amee sa doom tey fi nga daan teg sa tànk, mu teg fa tànkam, mu teg fa tànkam ba romb la, waaw.
D'accord.
Yaa ngi tane.
Léegi Ousmane, nga préparel ma Ketchup bi mu yéegee sur scène. Prestation Ketchup itam.
Gis nga kii Omar Pène nii.
Waaw.
Ak Youssou Ndour. Gis nga seen yéeg ci plateau bi, gis nga ko nii.
Waaw. Waaw.
Xam nga ñaata lañ perte nii ñoom ñaar?
Waaw.
Parce que bañ koy mën dëgg-dëgg, defuñu ko.
Jox ko Omar Pène ak Youssou Ndour, waaw.
Waxal. Léegi dama bëgg nga jox ma ko, ma wax la ci lu kii pour yeneen booy yi.
Ñu ngi noonu.
Waa léegi xoola Omar Pène ak Youssou Ndour.
Waaw.
Ñoo nekk nii. Ëllëg si biir lañ génne woon. Ëllëg si biir, xam nga ban année la?
Déedéet.
94, 95 ak léegi ñaataat la?
Oh, yàgg na de.
Ca 94.
Way bi 94.
Moom Ëllëg si biir 94 lañ ko génne.
Loolu nga naan ca jamono
wala 95. Dafa yàgg de. Ñaata at la?
Loolu nga naan ca jamonoy wuy sama ndey.
Waaw, ok. Léegi xoola bi ci pen di ci toll, Youssou di ci toll. Yaa ngi dégg? Xoola photo bii ngay gis nii.
Waaw.
Dafa war a yee artistes yu ndaw yépp.
Ci naka?
Parce que duo bi bu yàgg la woon France, ñu nekk ba mënatuñ ko di ko diwoo. Te ama ay nit ñooy tee lii am, lii am, parce que day dem ci am ku dem ci pen di wax, am ku dem ci Youssou Ndour di wax, daje bi du am mukk. Daje bi ay milliards la woon bu yàgg.
Dafa paase daal.
Dafa paase kay, lii dafa paase, dafa primé.
Waaw, Jimbori bul
Yaa ngi dégg? Non, xaaral ma wax la Birane Ndour. De bi ma ko déggee ba léegi, Birane sama xol bi la dem toog. Man damaa bëgg ku xelam di màcc. Aliou, maa bëgg boroom xel mu xam ne xel xoola Yàlla alxuraan sax bi mu koy wax dafa ni boroom xel yi laay wax. Lan moo may inspiration Birane mu fexe indi Umar Pène? Birane ñëpp a ko war a fësal, ñëpp a ko war a defal vidéo, parce que xale yu mel nii bu ñu bëree rek réew mi correct. Non, dafa def lu rafet.
Youssou bàyyam nag.
Waaw, mais dama ni lii ñu def nii, bi bu ëllëg si biir génnee ñu dóor ko première Bercy, bu doon dañoo dem dóor ëllëg si biir, nan lay demee? Tuxusu bënn la.
Boobu Birane ñëwagul.
Non, bo lu tax ñoom paa yooyu amuñu woon xelu def ko néeg ba nekk maam ñëw fii di ko fi ëllëg si biir.
Waaw, Birane def na ko.
Waxal.
Birane Birane.
Du Birane def na ko.
Non, Mais waa xaaral tuuti ndége bi ngay wax dama la déglu.
Kon kay amatul problème nag.
Dama ne xale yi Xale yi waykat yi, ah, nañ xool ci lii.
Non, jàmm.
Léeg-léeg nga am ko xam ne mun nga ànd ak moom, xoola mu ngi mel ni làmb, ñooy mayante xaalis, loolu la ñuy wax.
Waaw.
Artiste tamit ñooy mayante xaalis, mais da ngeen di nekk ba kenn soxlaatu leen, ngeen génn di diwoo.
Waaw.
Waxa rek, man dama lay wax rek, man damay def sama jàngatam. Yaa ngi dégg?
Kay maa ngi ci.
Waaw, nu ko waay gisee nag.
Téléphone bi may kii nii.
Xam nga nu ko waay gisee nag mooy loolu, mais dama ne lii moom bu yàgg la woon.
Maanaam dafa primé daal nga jàpp yow.
Ah déet, bu yàgg la woon Aliou, bi ngay am doole may am doole, bi ñuy way ëllëg si biir, bu kenn ni maam, bu kenn ni waaw, ñun suñu maas gi ànduñu woon. Yaa ngi dégg? Mais tey jii bu ñu dajee suñu daje bi, xamoon naa ni daañu daje, ñu daje. Daje bi ñaata at la? Daje baa ngi doog a ñëw nii di.
Yaa ngi fàttali ko waaye bu yàgg xam naa ni daanu day.
Waa léegi xoola daje bi 95 lañ ko wax, ñu ngi doog a daje nii bi nit ñi soxlaatul daje bi. Yaa ngi dégg?
Donc
artistes yu ndaw yi nañ yeewu xool ci lii, di teel a daje balaa daje bi di yegg si fii.
Bala moo weesu daal.
Waaw, bala moo weesu. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw.
Jimbori, lii moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Lii moom ah, Bercy bi moom ah. Wax dëgg Yàlla, kenn amul dara looy balaame Youssou Ndour.
Amatu fi de moom.
Réussite na.
Waaw.
Réussir na total, franchement nice na total. Nit ñi génn nañu fu ne, nit ñi jóge nañ fa. Youssou Ndour moom Bercy noonu lay mel. Bu tëggaatoon samedi sax noonu lay mel.
La star planétaire.
Barke Seydina Mohamed, bu tëggaatoon samedi sax noonu lay mel.
La star planétaire.
Loolu Yàlla moo ko Loolu Yàlla la. Yàlla la. Invité bi mu invité Omar Pène tamit, même bu fekkoon ni l'an 2060 la sax, invité na ko rek, ñëw na rek, nit ñi kontaan nañu, parce que Youssou Ndour loolu la ciy wut, public am kontaan. Te public am kontaan nañ. Jimbori nag amul leneen nag, yow tamit may ñu jàmm.
Yow kontaan nga.
En tout cas Youssou Ndour moom.
Dañ laa wax ni mais public am kontaan naa kontaanu. Yow Ndeye Gueye, da ngaa dégg ma wax loolu?
Non, da nga ni biñ ko waree def defuñu ko.
Ndeye Gueye.
Mais benn la rek.
Ndeye Gueye, li may wax du pour yow. Léegi 95 ba léegi ñaata at la?
Xam na bari na.
Mais tey waa léegi kaa ma wax la dara, amoo ñoo jamononteeloon di fecc, am na.
Waaw.
Léegi nii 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 nii, est-ce que mun ngeen a daje nii def benn fecc, benn danse bu xam ne da ngeen di fàttali nit ñi, def seen way ngeen diwoo ko, da ngeen ko def?
Non.
Ah, déjà si yéen sax da ngeen foo bu ma sonal nii foo.
Yaa ñu gën a Foo Yaa ñu gën a foo yow mi théâtre 40 ans te amul carrière, yaa ñu gën a foo. Yow yaa ñu gën a foo yow 40 ans nga théâtre.
Barki Salaatul faatiha.
Yaa ñu gën a foo.
Yow nga fecc fépp. Mban na nga fépp. Mban na nga fépp.
Jox ma élément.
Mban na nga fépp Ndeye Gueye.
Ba mu neex.
Yow fu ne mban na nga fa.
Fecc ba mu neex.
Loolu sonal ngay wax Ndeye Gueye, xamal la bu ma sori Ma, sori ma Ndeye Gueye.
Fecc ba mu bari doole. Fecc ba mu bari doole. Fecc ba mu bari doole.
Sori ma Ndeye Gueye.
Fecc ba mu neex. Ba mu neex.
Seen fecc yi dafa paase.
Waaw, juur fi waay.
Yaa ngi dégg.
Boo ma mettulee sa bakkan bu rëy bi ak sa gémmiñ sa bopp.
Dara dooma ko Dara dooma ko def. Waaw, ñoom ñii rek ñoo gën a foo.
Parce que xam nga maa ko Parce que maa ko jox garab ba mu tane.
Dama ni Xoolal, lenn looy wax amu fi.
Maa ne
Xoola arena bi rek, kenn woowu leen ñoom. Arena bi rek kenn woowu leen.
Bis bi tamit kenn
Bercy bi li ñu leen woowee doy yéen réew mi sax soxlawu leen nga naan. Yaa ngi dégg, xoola doon tey, xoola Ndeye Gueye ay dada yaa ngi dégg. Mbaaco.
Eh, ay dada demoon na Bercy.
Waaw, da nga may déglu, ay dada bu demee.
Aïda dem na, Mbaaco dem na.
Waaw, xaara tuuti, xaara, xaara. Xam nga lu tax tubaab raw ñu? Bu ñu defoon Bercy, xam nga ñoom Ndeye Gueye, Bercy bi ñu njëkk a def moo jaay Bercy. Kii def benn lanteem, kee naawee fee, fu nekk ñu def ko, mu nekk spectacle bu rafet.
Mais spectacle boobu amul ren.
Waaw, da nga may déglu rek, man da ngaa bari.
Seetlu nga loolu, Aliou.
Waaw Aliou, kii sama bopp day metti na ma may.
Spectacle.
Yaa ngi dégg ma wax.
Spectacle lan fecc daal.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Xoola tubaab bu doon tubaab la, chaque Bercy dañuy indi ñi ko feccoon. Même bu ñuy yëngatu, xam nga ñii mënatuñoo tëb, même bu ñuy yëngal ndigg, ñu yëngal ndigg, ñu xam ne ñii defoon nañ fi dara. Mais ñii liñ defoon dañ koo këpp ci mbalit ma taal ko. Yaa ngi dégg, buñ ñu sonal waay.
Est-ce que xam nga ni gis naa vidéo boo xam ne vidéo yàggul de, fan yii la ndéggee pàkkar ñi na ca loo xam ne ba mu pàkkar ñee ba dindi kii bi nu mu tudd, ni mu daan def noonu, dindi affaire bi def nii, public bi di yuuxu.
Non.
TikTok laa ko gisee.
Xoola, dama ne la kan mooy ñëw
Damaa mën a fecc de. Ba léegi damaa mën a fecc.
Kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw?
C'est que ba léegi nag damaa mën a fecc.
Kan mooy Kii dafa
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax feccatuma? Damaa pataa, damaa diis. Mais ba léegi damaa mën a fecc.
Wuy ma.
Del naan citron.
Wuy ma.
Waaw.
Kii feem bi mu amoon mooy dindi prix ak njaag loolu rek laa.
Waaw, boobu la def nag, public bi di teg naan.
Xoolal, xoolal, mbaa xol yaa ngi féex, soufflé leen tuuti rek, barke Serigne Bamba.
Dégg nga.
Soufflé leen tuuti rek, merci beaucoup.
Kii day
Na gën a yokku rek. Yaa ngi jëf. Yéen ñi commentaire yëpp na gën a yokku rek.
Maram ak Birame.
Jërëjëf, na gën a yokku rek. Jërëjëf, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, na gën a yokku rek.
Aliou.
Jimbori, yeggaleel ma.
Kan mooy régler showbiz?
Showbiz, est-ce que neex naa rek le?
Aliou, mais mag muñ fi respecté pour nga régler ko, mag ma di def yëfi xale ko xarit. Xëy na boo yii di mujjee ñëw wala boo yii di mujjee ñëw, xëy na du ñàkk kenn régler ko ci.
Xëy na ñu mën cee.
Waaw, bàyyi lépp boon ñëpp.
Vraiment ren donc ñu dem ci Boucher, jox ma élément wu Boucher Ketchup bu dee am nga ko régi, nga jox ma ko, baaxee ma ko tuuti, ñu wax ci prestation Boucher ni mu tojee seen YouTube kii bi Youssou Ndour.
One, two, three, four. Sumi sumi yére bi. Sumi ko, sumi ko. Xotti ko, xotti ko. Eh, il est actuellement. Oui, man, souviens-toi. Hey, Ibou Ndour, Ibou Ndour, Jimmy, Moustapha Ray, morceau bi foofu la jeexee. Salaam, yaa koy wax. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Tas ma tas. Déedéet, yaa bañ boo bëgg.
Boucher mi ku xoromu la. Joxaale ma photo Bingo ak Binga bu dee disponible na. Bingo ak Binga ñoom waa disponible gul. Léegi le temps que muy disponible, joxaale ma prestation bu Titi, ah Titi laal yoon, moom itam def na prestation bu doy waar. Joxaale ma ko ñu mën cee ñëw benn yoon bu dee disponible. Kii nga ne góor guy yëngal taat.
Yegg si. La ilaha illallah. Di ko may El Hadj Gueye, doomu la yàlla Gueye.
Coucou.
Eh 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 eh. Titi. Wëlbatikul. Doxal. Doxal. Doxal ma fekk. Taxawal. Bëgg fii. Si wetu. Wax leen loolu. Way leen waay, way leen waay, way leen waay. Ay waay. Titi, doxal, doxal, doxal. Youssou Ndour a ngi ko sa baay.
Mbaye Dieye, Youssou, xam nga dama la wax sànq ne dafa ne Grand Bal dafa am ay figure yoo xam ne kenn mënu ci dara, ñoom dañ ci bokk. Te kii bu nu nekkul number one sorewu ko.
Dëgg la.
Kii maa ko fekk Conakry.
Guinée.
Ma ne ko jógal nga wax, sa kàddu am na njariñ, sa baat am na maanaam. Keroog boobu ba léegi du def dara te yëgalu ma. Ba pare nag, xam nga booy ànd da ngay ànd bu ko mën, macha Allah.
Dëgg la.
Daanaan ku lu fadrin la. Kon nag Titi, yow boo ñëwul Bercy da ngay manqué Bercy. Merci d'être venu malgré tes engagements, parce que dañ lay wër nga bàyyi loolu yow ak say morom figure Bercy yàlla.
Yow dinaa la woyal ba nga kontaan, ndax bëgg naa la ba damay gëlëm, maa ko bëgg ba su ma ko gisee.
D'accord, mu ngi noonu. Titi ah ak prestation bi mu def, wax ji nga xam ne moom la ci Youssou Ndour wax, maanaam témoignage yi mu def ci moom. Mais avant tout dañuy dem ci Jimbori, ñu waxtaan tuuti ci Boucher Ketchup. Gis nga prestation bi mu def léegi, vidéo bu xorom bu saf xorom.
Xam nga Boucher, dinaa la ci jàngal benn affaire.
Muy lan?
Est-ce que xam nga ñoom seen aar bi, ñoom ñàkk ànd moo tax ku nekk mën na ko.
Ñàkk ànd.
Waaw.
Aar ban la, fecc mi?
Non, ñoom seen spectacle yépp.
Waaw.
Parce que bu ñu demee ba mbër moo mën a ambiance, fecckat amatu faw yoon.
Toj na fa de moom en tout cas.
Dama ni moom moo dàq fecc fecckat yi. Ay fecckat yu bëri ay yoga lañ mën. Boo mënee karaté mën nga fecc. Dama ni man dama lay wax rek, xoola aar su fekkee mi ngi ci yow, Ni nga koy defee, ku ko deful munu ko def. Xam nga kii Boucher. Aaru mbër la leen indil. Xam nga mbër dafa ëmb aar yépp.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñoom seen fecckat yi, bu ñu demee ba fecckat yi mënatuñoo def ambiance bii, Boucher ñëw defal leen ko. Déjà yow gis nga ne foofu mi ngi manqué. Xam na wala amut? Waxal rek.
D'accord.
Tey jii mbër moo yëngal public bi. Mbër la Boucher, ñëpp dañ ko jàppee comédien affaire. Mbër ak comédie ñoo ànd. Mbër day neex, bari xorom, bari bayre. Yaa ngi dégg? Moom moo dem ñoom ba bu yëngalul public bi, public bi du yëngatu. Waxa rek.
D'accord.
Waaw.
Loolu am na solo ci Boucher.
Loolu ñoom ñii seen ñoom ñii ñoom fecckat yeeg yooyu. Am nañ ci part de responsabilité. Man maa la wax dara, dinañ dem ba fecc, da ngay dem ba foofu luye ay nit. Xoola kii yi ñuy def nii, nawetaanu kii, nawetaanu théâtre.
Waaw.
Dafa mës a am quoi, ma dem jouer ba pare, ñu ne ma il faut nga indi ay fecckat. Ma dem indi sama booy yoo xam ne Oscar la ñuy fecc. Ñamay dajeel, xam nga lan lañ def? Ñu doon taxawaalu noonu lañ jël. Ma naan ñii de gañe naa leen ba pare. Gis nga sama booy fa lañ nekk di waaj ba temps bi jeex, ñu gañe ma. Te ñoom ñooy fecckat bi. Bi ma ŋaañee nar a kii rek, ñëpp tas te toog si suuf. Te ay fecckat lañ de. Xoola, waaj di waaj di waaj, ñee di tëb rek, ñu ne ma jeex na, ñii gañe nañ. Déet.
Mooy xoromu na de.
Waaye déet, buñ demee ba bukki bëy di fàdd gaynde. Waxa rek.
Yéeme na de.
Moo jóg xoola, dafa def lu rëy, moom mbër la, mais moo leen neexalal affaire bi. Ñii dañu bë moom.
Tey jumboor yi dañuy ñëw ci Laal Yoon Titi. Gis nga prestation bi mu def, à part Boucher, Boucher yëngal na salle, mais Titi tam.
Noo xam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.